Mbokk yi, pour nga abonné ci chaîne bi yomb na. Bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner, mu indi la train, nga bës ci kaw. Su ko defee lu ñu dugal rek ngeen mën cee jot. Jërë ngeen jëf.
Parce que léegi wax boobu dafa ëpp, comme ñun ñi nekk ci Sénégal, dafa am ci ñeneen ñoo xamante ne ñoom tak bu leen gisee rek da ngay xam ne ñoom dëkk Dakar, parce que seen comportement, ñi ngi laal seen bakkan, ñi ngi laal seen bopp, ñi ngi laal seen kii. Mën na bañ a nekk ci seen éducation, mën na nekk ñàkk xam ci ñoom, ci seen parents yi, parce que ñoom ay nitu àll la ñuy doon. Ñu baal ma ci wax bi, maanaam bu ñu jógee si dëkk yi, bu ñu ñëwee, automatiquement da ngay xam ne ñii dëkkuñu Dakar, parce que seen comportement, parce que civilisation peut-être eggul ci ñoom. Ñoom naka la ñuy dundee loolu?
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci topp bi ngeen topp Sunu Yëf TV info. Ñoo leen nuyu waat, leen siyaare, leen fàttali ngeen di gën di abonné ci chaîne bi. Su ko defee lu mu dugal ngeen mën cee jot. Tey ñu ngi leen jàngatal li nga xam ne Soumboulou wax na ko depuis démb ci li nga xam si mooy ngoonal. Mu ne villageois yi dañoo salte. Jàpp naa ne manque d'éducation mënut a weesu lool. Manque d'éducation foofu la commencé. Taxaw devant tout le monde, ñëpp la diglu, nga taxaw attaqué villageois yi. Villageois yi, ils sont plus propres. Kon tey su toogee di attaqué villageois yi, moom xamoo lu mu doonoon, xamoo ci fan la jógee. Sénégal dañoo tàmm suñ commencé lekk sandwich bu 700, bu 600, seen ñetti pomme, commencé yëg seen bopp di xeebaate. Dafay bëri. Lan mooy comportement? Comportement mooy lan laa bëgg xam. Soumboulou, li ma ci gën a metti mooy wax li nga wax ba pare naan nan mu ko jéggal. Xam na ne def na erreur, wax na lu mu warul wax. Dafa am tur fooy toll, am na yoo xam ne waruloo di ko wax. Donc Soumboulou, arrêtez les mensonges, bàyyi di attaquer villageois yi. Yëg sa bopp moo tax muy attaquer villageois yi kese. Villageois yi ñoo la gën a set, villageois yi ñoo la gën. Ñu mel nii war leen invité di télé. Am ñoo xam si xamuñu lu ñuy wax parce que xamuñu télé. Fekk ay baadoola nga teg leen ci télé ñuy wax lu leen neex. Dafa mel ne Sénégal gi da ngay bëgg a waaru. Yëg sa bopp dafay gaaw trop. Yëg sa bopp, gaaw a yëg sa bopp moo bari fii. Ñoo xam ne xamuñu télé. Léegi nag buñ gisee télé ñu invité leen, ñuy commencé di wax. Te jàpp naa ne artiste loolu nekkul rôlam, ndax am na ñu lay siifur, am na ñu la bëgg te ay villageois lañ. Ñu mel ne artistes yu mel ne yow moo tax Sénégal gi du dem fenn. Bu ne invité te dañuy xool ñi ni invité. Dafa mel ne groupe Souley la wax sax fan yi moom ci tooñi doon rek lay dugg. Waaw, du ma def fàttali ci li nga xam si jot na fi aw, mais daal lu ci mën di am, ñu respecté ñu te respecté ñi ñuy diglu. Te buñ dee wax ñu moderniser ko, wax ji nay rafet, mais pas yeneen wax yi ñu di ko wax devant tout le monde. Wax loo xam si ñépp lay diglu, nga xam ne lii tooxi doona la, waruloo ko wax ba pare naan maa ngi jégaloo, maa ngi bàyyi. Arrêtez les mensonges. Jaa ngi jëf mbokk yi ci topp bi ngeen topp Sunu Yëf TV info. Wéy leen di abonné, ñuy wéy di leen bégal. Merci à vous. Mbokk yi, pour nga abonné ci chaîne bi yomb na. Bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner, mu indi la train, nga bës ci kaw. Su ko defee lu ñu dugal rek ngeen mën cee jot. Jërë ngeen jëf.